Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk yéen ñi safoo site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek turu ki nga xamante ne moom mooy Mario Mbaye. Nag jamono ji daal mu ngi mel ni rek day dof ci dëgg bi, ngeen baal ma nag ci kaddu gi, ndax ki nga xamante ne rek moom mooy Ndaxte Lo, ginnaaw bu mu defee ab sortie nag di addu rek ci safara gu métti gi nga xamante ne rek doon na ko dund ak ki nga xamante ne moom mooy Mario mi nekkoon jëkkëram nag, wala rek réseaux sociaux yi kenn ku ci nekk rek yaa ngay génn nag di wax sa xalaat ci yëf yi. Mbir mu nu mel nag, ginnaaw métital ak xoqatal bi nga xamante ne rek doon nañ ko def kii di Ndaxte Lo, moom ci jëmi boppam rek moo waral mun daal di ñaan divorce nag, dem ñibbi ci këram. Ginnaaw bu ñu ko dalalee ci émission bi ñu dippee nag Confession, kii di Ndaxte daal dinay adduwaat rek ci yëf yi. La mu daal di xamle mooy nag dund na dund gu métti fi nga xamante ne rek moom mooy ca kër Mario, te Mario mi nga xamante ne rek tey jii buñ demee nag ba ràññee ko rek, kii di Ndaxte nag moom moo tax ñu xam ko, ndax moom ci jëmi boppam rek ca bitim réew la nekkoon, ca diwaan bu Italie. Ginnaaw bu mu takkee kii di Ndaxte Lo nag di def ay vidéo ak yëf rek, ci la daal di am buzz bu nu mel. Moom Mario nag jamono ji nag mën nañu wax rek nekk na koo xamante ne rek ko am buzz la nag ci site internet yi, ginnaaw rek bi ñu explosé nag seen relation ak seen jaar-jaar. Ne nañ nag laata mariage bi di am ci diggante Ndaxte ak Mario, moom ci jëmmi boppam rek nekkoon na Italie, waaye nag moom nag nekk na koo xamante ne rek jamono ji bu mu takkee Ndaxte ba nëgëni rek dafa tàmm réseaux sociaux yi, ndax gis nañ ko muy fësal ay vidéo ak ay yëf yoo xamante ne rek dañ koy faral di ko gis ci ay boîte de nuit. Mu nekk nag koo xamante ne rek dañ koy gis muy séddale li nga xamante ne rek moom mooy ab xaalis. Waaye nag ginnaaw rek ku ci mel ni woykat bi di Imro Nadio, Momo Dieng, Wally Seck ak ñeneen ak ñeneen rek mën nañoo témoigner bu baax nag ci mbir mi. Ba site internet yi rek ñëwee di def boobule détail, liñ daal di xam ne rek mooy kii di Mario nag bu amee buzz rek nañu xam ne rek Ndaxte moom moo ko daal di may, waaye moom ci jëmi boppam rek dafa daal di jógee ko ci lëndëm ñëw ci leer, ndax mariage bi nga xamante ne rek defoon na ko ak Ndaxte moo tax nag ñu daal di koy xam. Mu nekk koo xamante ne moom ci jëmi boppam rek fu mu toog day ut buzz, ndax nag lii di ay boîte de nuit daal moom rek lay fréquenté, waaye nag duñ ko gis benn yoon rek mu ànd ak soxnaam si di wuyoo ci turu Ndaxte Lo. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.